Bon, Bougane Gueye Dany te dañu teg ay tuuma ci kaw ndoddam. Procureur notifié na ko li mu ko tuumaal, ni ko li nga def yoon daf koy daan, jël kayit bi jox ko àttekat bi nga xam ni moo ko war a àtte, incha Allah buñ ca yeggee ak jàmm. Alors qu'est-ce qui va se passer le 30? Xamuñu ko. Parce que mu ngi ci loxob àttekat bi. Xëy na moom mooy jël décision ci la ñu teg ci kawam ci ay tuuma ni def na ko. Est-ce que dafay jaadu mu daan ko, ñaata weer wala ñaata fan la koy daan, wala dafay jaadu mu bàyyi ko? Loolu appréciation juge bi lay doon. Mais procureur moom li mu koy toppee ba tax mu teg ko loxo, caabi féete ko ginnaaw, notifié na ko. Jàpp naa ni nag mun na ci am moom leçon bu mu jàngat, comme mun na ci soppi doxalinu politique, wala mu continuer ci wàllu politique. Parce que xam nga prison ñaar la. Prison mun nga ci jóge après xoolaat sa doxalin, comme mun nga ci jóge aussi gën a foncer, parce que déjà découvrir nga la fa nekkoon comme métier ba noppi. Mais baaxul ci leader politique. Parce que li ma doon wax ay jamono, daanaa ko wax sama rakk Karim Gueye xawm xaar, ma ne ko boo mënee bañ a dugg kaso moo gën, parce que boo duggee kaso ñu am ci yow yoon. Nit day ñoŋal boppam. Booy dugg kaso ak dee na la bett, na nekk lu accidentel lu la bett, mais bul def lu mën a provoquer sa dugg kaso, parce que dañuy am ci yow yoon, dañuy am ci yow accès. Donc bu nekkee da nga nekk nit ku war a ñoŋ ñoŋ pour ñi lay xaar, pour sa ay militants, pour sa ay njaboot, pour say employés, sa absence baaxul. À plus forte raison absence boo xamante ni bi dañuy am ci yow yoon. Xalifa, kaso dafa doy waar, dafa bizarre, jékkul ci kilifa. Dafa am benn anecdote bu doon bu ñu ma nettali, benn nit bu ñu boole woon ak doomam ñu dugg kaso ci benn fee. Mais fuuy bu ñu ko bi ñu ko doon fuuyee avant mu dugg ci kaso bi, moom ci la àddunaam yàqoo ba léegi ci kanamu doomam. Ni ñu ko doon fuuyee ci kanamu doomam, ci la àddunaam yàqoo. Loolu nag dafa am dégg-dégg bu muy laaj, c'est-à-dire que ci nit kooku noonu, honneur am ak dignité am nan la toll ci moom. Moo tax ma ni kaso baaxul ci kilifa. Bu ñu ko mënee moytu moo gën. Mën nga def politique comme ni mu la neexee, mais ku lay dugal kaso na fekk mu tooñ la. Xam nga ni Ousmane Sonko dañu ko dugale woon kaso, tooñ la. Parce que daanaka kenn xamul nu mu duggee kaso, kenn xamul nu Ousmane Sonko duggee kaso. Xale bu jigéen filmé na ko, nekk këram tout le temps, buntu këram di ko filmé, ñu ñëw nangu téléphone ba, ñu ñëw escalader këram, génn ko, yóbbu ko, tëj ko kaso. Noonu lañ ko tëj.
Vol de téléphone.
Yeneen tuuma yeeg, tuumay viol yeeg, tuumay diffamation yeeg yëpp dugaluñu ko kaso. Mais beneen fait bi gën a grave mooy dañu ko barricade, tëj ko këram lu ëpp 50 fan yoo xam ni demul dikkul. Et pourtant benn yoon essayé wul pour jéem a maap barrage bi nga xam ni moo nekkoon buntu këram. Et pourtant ba léegi kenn notifié wu ko li ñu ko defoon nan la tudd, te kenn mënul ne notifié itam wax lu leer ne Ousmane Sonko ni ñu ko tëjee woon këram nii la ko yoon tuddee. Mais fexe na ba ki mu am muy Jibi Gueye Ndiaye mun nay dem di ko doxale ay soxlaam. À part ça, kenn amuloon accès chez Ousmane Sonko. Non seulement kenn amu fa accès, mais ku jéem naan da ngay seetu Ousmane Sonko sax, ñu gazé la mbaa ñu teg la loxo. Donc kaso mënu ci dara. Président Diomaye dafa liggéey wàcc, ñu jàpp ko dugal kaso. Birame Souleye Diop dafa def déclaration, ñu dugal ko kaso. Fadilou Keita dafa posté di poser question, ñu dugal ko kaso. Waly Diouf Bodian noonu, El Hadji Malick Ndiaye noonu. Gars yi dañu leen a noggutoo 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 ba mu jéggi dayoo. Xëy na ñun dundaguñu loolu. Ñun tey li ñuy gis Sénégal di ko dund mooy opposition bu radical buy dal bu baax, buy bëgg teg ay way takk der. Xëy na nag buñ ci génnee mën naa bañ a demetee noonu, mais de toute façon kenn ku mu mën doon ci pàcc yi nay tenir compte ñi mu bokkal réew mi.
Am na ci solo.
Muy ñi nga xam ne politique guñu benn, ak ñi nga xam ne say militant lañu ñaar, ak ñi nga xam ne dañuy xeex pour yow, fayoo leen, xëyaloo leen, gontaloo leen, ñuy xeex ndax yow. Ñooñu dañu mët a bàyyi xel, dafa jar ñu tenir compte ci ñoom. Ba tax na kaso daal moom kenn souhaité wu ko kenn, mais Man, conseil bi may jox Bougane, mu gën a xoolaat rek entourage am. Parce que exemple bi ma ko jox rek mooy bi mu ñaajee ci gendarme yi, dafa àndoon ak yeneen leader yu mu tollool génération, tollook ñoom doole, ñëpp doon ay jeunes. Pourquoi pas ñu keppante ay loxo, après ñaaj ci gendarme yi, dañuy dox dem Kédougou à 14 kilomètres. Xam naa ni sax gendarme yi dañoo baax rek, mais bu ñu leen bàyyi woon, ñi ci mën a dox 14 kilomètres.
Moom lañ bëggoon a dox.
Bàyyi 14 kilomètres, ñi ñu nekkoon xale doon dox ay diggante dëkk ak dëkk. Ku ñu bëggoon a doxloo tey 14 kilomètres yombul de.
Dox de.
Surtout booy dem te yoroo ndox, dina xaw a compliqué de.
Ñoom de dañ ko bëggoon dox.
Ok, bref, mais de toute façon, li tax ma ne soxla na conseil, soxla na entourage, mooy tey waruñu woon a jàpp benn nit ci leader yi àndoon. Waaw, man doon naa gëm sincérité, ñu teg loxo Thierno Bocoum, ñu teg loxo Pape Djibril Fall, parce que loolu dafay wane ni ñoo bokk benn but, ñoo bokk benn objectif. Beneen bi ci des, politique dafay ànd ak intelligence. Waaw, mun nga songo président, mun nga ko attaquer, da nga nekk ci politique. Mais bul songo institution, parce que c'est trop sécurisé. C'est trop sécurisé. Donc fokk ngay xaw a am tuuti njort lu ñaaw ak fo, di def li nga war a def, di distancier te aar sa bopp. Nit dafay ñoŋal boppam. Surtout boo nekkee kilifa. Kilifa day ñoŋal boppam. Kilifa day ñoŋal boppam, du jël boppam ndeyale ko ay ndaw yu am ci moom yoon. Tout est possible, parce que kaso kaso la tudd, état état la tudd. Xalifa, gis nga état, benn jour wax naa la ko fii ci veillu élection présidentielle yi, ma ne la bala nga xam ni Macky Sall moomul Sénégal, ñu toog ngoonoog le 25 mars, ñu ni Diomaye Faye gagné na réew mi, ci ngay soog a xam ni Macky Sall moomul Sénégal. Parce que man loolu dama ko fekke woon bi Macky Sall gagné Abdoulaye Wade. Xalifa, automatiquement ay nit ñoo musta gis, musoo leen a dégg, xamoo fu ñu dëkk, xamoo fu ñu cosaanoo, waxuñu ak yow, séquñu ak yow maslaa, amuñu ak yow affaire, ñooy jékki-jékki ni juux ci sa kër, ñu ne génnal.
Te da ngay génn force.
Nga génn, ñu sécuriser la, nga wan leen ñi bokk sa ay njaboot, sa ay soxna ak sa ay doom. Ñi nga war a sécuriser ñëpp, bàyyi leen ak sa bopp, ñoo lay wutal fi ngay fanaan tey, ñooy saytu sa kaaraange tey. Yow automatiquement di nga xam ni nekkatoo ki nga nekkoon. Loolu mooy état. Kooku kenn mënut a xeex. Mun nga nekk fële attaqué Macky Sall, mun nga nekk fële attaqué Diomaye, mun nga nekk fële attaqué Abdoulaye Wade. Mais ngoonu 25 mars 2012, ñëpp xamoon nañu ni ba tàkkusaan jotee, fa Macky Sall nekkoon ca hôtel bële nu mu tudd, Radisson.
Radisson.
Ñëpp xam nañ ni ki nekk fii maintenant mooy président de la République. Mais ngoonu 25 mars 2024, ñi nekkoon kër Diomaye, bi 18 heures jotee wuti 19 heures, wuti 20 heures, ña fi nekkoon xam nañu ni kii mooy président de la République. Caaxaan baaxul. Songal nit ki ci wàllu politique, mais bul song mukk institution. Tey la sa bakkan la wóor, kilifa du ko def.